أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaanit Borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiisul yawmi, ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Aïchata radiyallahu anha an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: rak'at alfajri xayrun min addunya wa ma fiha. Rawaahu Muslim. Sayyidatuna Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi wax ne: rak'at alfajri, ñaari rakkaay fajar, xayrun, moo gën, min addunya, ci àdduna, wa ma fiha, ak li nekk ci biir àdduna. Ñaari rakkaay yi nga xam ne ñaari rakkaay yu woyof la, ba sayyidatuna Aïcha doon na wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su koy julli dafay laaj moom ndax dana si jàng faatiha wala déet, ngir na muy gaawe. Muy laaj ndax moom dana laaj ci xelam ndax dana jàng sax lu toll ci faatiha. Loola day tegtale na kon ñaari rakkaay nekkul ñaari rakkaay yoo xam ne taxawaay ba yàgg na, nekkul itam loo xam ne lu diis la. Kon ci xoolin lu woyof la, waaye la ca nekk ci ngëneel, la ca nekk ci yiw diis na lool. Tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moo gën àdduna ak li ci biir àdduna, moom ñaar rakka yooyu. Kon nag bokk yi, ñaar rakka yi li nga xam ne mooy yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moo gën àdduna ak li ci biir, lu mat a fonk la. Di ko fàttaliwaat sunu bopp, di ko fàttaliwaat ñëpp. La ca nekk ci ngëneel lay jar na di teel a yeewu fajar ngir bañ mu lay raw. Waxtu wañ ko war a julli nga julli ko ja. Su njël jotee, fajar jot, nga yeewu julli ñaar rakka yooyee, julli farata ga nga xam ne mooy julli suba gi, te bañ di tëdd di nelaw di nelaw rek ba jant fenk, nga xam ne amaana sax ñaar rakka yi dana raw, doo ko julli. Waxtu nga xam ne itam wax nañ ne mënees na ko cee fay, doo ko ca fay. Te soo ko deful bu boobaa kat, yow mbokk jullit, yiwu yaatu, yiwu mag a mag dana la raw. Kon ma ngoog, ñaar rakka ay fajar lu am solo la, nañu koy bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool. Kon nag nañ ko ci roy itam, fonk ko lool, waaye itam ànd ak loolu lépp ngir la nga xam ne nekk na ci ngëneel ak yiw nu man koo am. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu illa al-islah mastata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.